Almajaalisul ilmiya, jotaayu xam-xam. Almajaalisul ilmiya, jotaayu xam-xam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala al-mab'uusi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsaanin wa imaanin ila yawmi ddin. Amma ba'd. Ginnaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa ta'ala, julli ci ndawam la sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi delsi ci bind yi nu baaxoo di jàngale ci téere bi nga xam ne moom lañu wooye al Axdari. Fi nu war a tàmbale tey ji mooy fi boroom téere bi di waxe naan: waman nasiya, koo xam ne fàtte na, fardan, ab farata, min a'daihi, ci cëri njàppam. Maanaam bàyyi na farata boo xam ne moom du yéene, ndax yéene moom boo ko bàyyee njàpp mi day yàqu, donte farata la, ndax bokkul ci cër yi. Ku bàyyi farata boo xam ne ci cëri njàppam la bokk, lu mel ne xar kanam la raxasut, benn mu fàttaliku ko fekk booba jege na lool fa mu doon jàppoo, bi maanaam ay cëram fendeegul, te jamono ji itam du jamono ju tàng jër bañ naan cër day gaaw a fendi, nekkul jamono ju sedd guyu bañ naan cër day yeex a fendi. Fayn tadakkaro, su ko fàttalikoo moom farata boobee, bil qurbi, ci fu jege, te wax naa léegi jege gi nu tëdde mooy ñàkk wow cër ya, faalahu, na ko daal di jëf. Wa ma baadahu, ak la ca topp. Wa ma baadahu boo ko firee la ca ginnaaw, wala la muy tuddee la ca ginnaaw ak li arab di tuddee la ca ginnaaw bokkut. Wa ma baadahu mooy la ñëw ci ginnaaw, mooy la nga xam ne moo ca topp rek. Bu doon xar kanam la, boo raxasaatee xar kanam bi ba noppi, la ca toppaat lépp danga koy def. Wa in taala, bu yàggee nag nga xam ne cër yi daanaka wow na, faalahu, na ko jëf, wahdahu, moom dong. Kon xar kanam ba dong ngay raxas, waaye nag faaw nga baamu la nga julli woon laataa ngay raxas xar kanam ba. Wa aada, mu baamu, ma salla, la mu julli woon, qablahu, la njëkk muy raxas xar kanam ba. Damaa joxe misaal ci xar kanam rek, waaye bépp cër boo xam ne farata la noonu lay tëddee. Wa in taraka sunna, bu dee ne daa bàyyi ab sunna, faalaha, na ko daa di jëf, wala yuiidu, waaye du baamu asalaata, julli ga. Su dee ne daa bàyyi ab sunna nag, na jëf sunna ba. Bu doon galaxndiku la, na dem galaxndiku ji, bu dee saraxndiku, na dem saraxndiku ji, waaye du baamu julli ga ndax gannaaw sunna la. Wa man nasiya, ku fàtte, lu maatan, ab déenéer, xasalaha, na ko raxas, waxdaha, moom kese, bi niyatin, ànd ak yéene. Ab déenéer bu fekkoon ne da nga ci joxe niral ab weex weex nii boo xam ne bi ngay jàpp ndox mi laalu ko, ah, nee na bu fekkee ne fàttee taxoon, kon demal nga raxas ko mu dong, waaye na day ànd ak yéene. Wa in salla, bu jullee, qabla dalika, njëkk loolu, bu fekkee ne njëkk muy raxas déenéer ba la julli woon, aada, faaw mu baamuwaat julli ga. Wa man tadakkara, ku fàttaliku, al madmadata, galaxndiku, wal istinshaaqa, ak saraxndiku, baada an sharaa, gannaaw ba mu sooboo, fil wajhi, ci xar kanam, falaa yarji'u, bu mu delluwaat, ilayhima, jëm ci ñoom ñaar, xataa yu timma, lu may daa matal, wudu'ahu, am jàppam. Nee na koo xam ne da doon jàpp, bi mu ñëwee ba ci xar kanamam la fàttaliku ne galaxndiku wut, wala la fàttaliku ne saraxndiku wut, kon bu mu fi bàyyi xar kanam gi naan day dem di galaxndiku wala muy dem naan day saraxndiku, ndax kenn du jóge ci ab farata di dem ci sunna. Na bàyyi ba njàpp mi mat sëkk rek, xataa yutimma wudu'ahu. Nga ñëw ci ay ngëneelam moom njàpp. Wa fadailuhu at-tasmiya, ba ci jiitu mooy bismillah. Booy jàpp nga jiital bismillah. Wa siwaaku, noonu socc. Wa zaidu, ak la nga xam ne moo dolleeku, alal ghaslatil ula. Téere yu bari dañoo bind ala darbatil ula, njuumte la. Maanaam raxas bu njëkk ba bu xasee set, raxas boobu ñaareel, raxas boobu ñetteel ci nga ne lay bokk. Fil wa ci xar kanam, wal ya day ne ak ñaari loxo. Xam nga xar kanam ak ñaari loxo la ñuy faral di raxas ñetti yoon. Noona bokk na ci nga ne le wal bidaayatu, tàmbalee bi muqaddami ras, maanaam njëlbeenu bopp bi.
Bu fekkoon sama kawar gi daa ñëw ba fii muy dama yiif wala ma leel, duma tàmbalee fii, duma tàmbalee fële, waaye fii nga xam ne mooy muqaddimu rasi foofu laay tàmbalee. Wa tartibu sunna ni ak ma toftale sunna yi, sunna yi ni mu toftalantoo. Wa qillatul maa i ak néewal ndox ma alal udwi ci kaw cër ba, néewal ndox mi ci kaw cër bi, maanaam mu bañ a bari moom ndox mi, nga bañ a yàqtem ndox daal, liñ naan yàqtem ndox, wut loo xam ne ëpp na sa aajo. Wa taqdimul yumna jiital ndijoor alal yusra ci càmmooñ, jiital ndijoor ci càmmooñ, ndijoor lañuy raxas ba noppi door raxas càmmooñ, moo xam loxo yàlla moo xam tànkee la. Waaye jibu dana war taxliilu asaabi al yadayni xalil waaraami ñaari loxo, danga koy xalilaale ci nga ne lii la bokk. Wa yustahabu def na ko sopp fi asaabi rijlayni, bu dee waaraami ñaari tànk dañ ko caa sopp, waaye bu dee ci waaraami loxo moom daa war. Waaye jibu dana war taxliilu lixyatil xafiifa xalil sikkin boo xam ne daa woyof, nga xam ne da ngay jàpp sikkin bi woyof mooy boo xoolee da ngay séen derwa nga xam ne fa la kawar ga sax, moo tax ne fi lu doo ci am jàpp. Bu dee kon sikkin bu woyof bu mel noonu moom da ngay xalil, da ngay dugalaale waaraam yi ci biir, dunal kafiifa, waxuma nag bu fat boo xam ne boo xoolee doo gis sax derwa nga xam ne ca la sax. Waaye ji bu dana war taxliluha xalil sikkin ba fi la xusli, bu dee càngaayul janaba moom dangaa war a xalil sikkin bi doonte daa fatt nag, walaw kaanat kafiifa, doonte day sikkin boo xam ne kawar ga bari na lool ba mel ne daa fat, du tee da ngay xalil sikkin ba bu dee ci li nga xam ne mooy cangaayul janaba. Nu ñëw ci nawaqidul wudu yi nga xam ne day firi njàpp. Njàpp day toj, da ngay jàpp ba noppi yëg ne njàpp ma yàqu na, njàpp ma toj na. Ahdaasun am na ca ay toj, wa asbaabun am na ca ay sabab yu koy waral. Fal ahdaasu toj ya albawlu ma ci jiitu mooy saw, wal xaa'itu ak xayta, wal riixu ak ngelawal, wal madyu ak madyu, wal wadiyu ak wadiyu. Nee na am saw noonu ay dem cabinet, muy ay dem àll, ngelawal ak madyu, ndox muy génn la ci bànneex bu góor am ci jigéen, bokkul ak nag may génn ci bu dee sëy, ndax loolu ma nii la tudd kook sangu lay waral. Waddi itam day génn bu yanoo lu diis wala ginnaaw am sow am ngaanuwaay, loolu fekk na jàpp ma toj. Wal asbaabu ak sabab ya an nawmu thaqil mooy nelaw yu diis yoo xam ne néeg bi ngay nelawee nit dugg na fa ba jël fa dara ba génn te yëgoo. Wal ixma wala xëm wala kiris, wa sukru wala màndi, wal junuun ak ndof, wal xublatu ak fóon, yooyu yëpp day yàq am njàpp, dégg nga. Walam sul marati ak laal jigéen, in qasada ndegam jublu na alladata bànneex, bu fekkee da ngaa laal jigéen fekk da nga cee jublu bànneex, loolu njàpp ma yàqu na. Aw wajadaha wala mu am ca bànneex waaye fekk jubluwu ko woon sax waaye da ca am bànneex. Wa masu zakari ak laal zakara bi baatinil kaffi ci biir tenq, maanaam biir tenq lii bu fekkee ne ci nga laale sa bantu zakara, maanaam sa njàpp yàqu na. Aw bi baatinil asaabi wala sa biiri waaraam ci nga ko laale. Wa man shakka ku sikk sàkk fii xadasin ci am toj, wajaba war na alaykum al wudu a njàpp. Koo xam ne danga jàpp ba noppi di sikk sàkka ndax toj na wala tojul, ngiru Maalik dañuy wax ne njàpp ma yàqu na, demal nga jàppiwaat. Illaa ay yakuna mu wasusan, lu may nag muy koo xam ne loola moom aadaam la, baaxam la, da koy faral di dal, day jax-jaxee rek. Kooka moom kenn du ko wax ne ko toppal loolu yi lay ñëwal muy sikk sàkk yu metti yooyu, fala shay Ali, kooku dara waru ko. Xam naa kon ñoom noonu lañ dégg xadis bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad dañ koo jàmbat waa joo xam ne day julli mel ne day jeeneer ne am na luy génn ci moom, mu ne ah bu mu bàyyi julli ga de lu may daa dégg kàddu wala xet xeeñ ko. Loolu mooy al yaqinu la yazulu bi shakki. Waaye al maliki ñoom dañu jàpp ne kooku jax-jaxeel moo koy faral dikkal, moo tax njàpp ma du yàqu. Waaye li wér mooy al yaqinu moom bu la amee, boo amee lu la wóor ci ne jàpp woon nga ba noppi moom, nga xam ne am nga ci loo xam ne doo ko nattable, kon sikk sàkka du mën a dindi kóolute, ndax daa gën a néew doole kóolute, moo tax li la wóor. Waaye jibu dana war a ale ci muskalaf xaslu zakari kullihi, mu raxas bantu zakara bi lépp, minal madhi, bu fekk madhi daa génn ci moom.
Wala yaxsul bu mu raxas al unsayni, ñaari jokk ci sàkkaraam bu mu ko raxasaale. Mas yu lay tekki, mu ne huwa al maul xaariju, mooy ndox muy génn inda shahwati suura, ci bànneex bu ndaw ba. Bànneex bu ndaw mooy boo xam ne waralut sangu, bi tafakkurin, xalaata ko indi, aw nadarin, wala xool jigéen, aw xeyri, wala lu mel ne moom. Kon nu taxaw foofu insha allahu taala ba meneen bind ak jàmm.